Daaru Rahman amal na tey ci àllarba gi bëccëgu ñaan guñ jagleel Sëriñ Abdoulahi Mbàkke, ñu gën ko xam ci Sëriñ Abdoulaye borom dër bi, ngir yëngatoom yu mu doon def ci mbayum dër. Bëccëg gi, taalibe yi fa teewoon jagleel nañ ko seen siyaar jëmale ko ci ki nga xam ni weeru mars atum 2019 ba léegi moo nekk xalifaam, di Sëriñ Modou Habib Mbàkke.
Màggal gi moom suñu màggal la, sëñ bi, ndax ñun ñooy waa daayira Mafatihul Bichri bi nga xam ne ñoo féete fii ci Touba, di am pas-pas nag fu fi ko sëñ Touba xew la rek ñu jël liggéey bi muy mburu mi yóbbu ko fi.
Maa màgg sama rek ci siyaare, dafa nekk ku baax, ku bari yërmande. Yal na saa borom guddal fan loolu te wér jëri di ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Siyaare nga ko ba noppi?
Waaw, wax dëgg yàlla siyaare naa ko, di ko ñaanal rek fu ma toll, barke Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Maa ngi tudd Souhaïbou Amar, dëkk Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Sëriñ Modou Habib di suñu baay, di suñu wala di suñu lépp, te xam ne ñun ci bis bi lañ bokk. Moo tax ñu ñëwoon fii ànd ak Sëriñ Fallou Amar moom suñu Ibnu Amar, ànd ak Sëriñ Cheikh Amar di sama mag, di sët Sëriñ Bara Dior Amar, di ànd ak Sëriñ Xaarib Amar di sët Sëriñ Bara Dior Amar, ñëw def délégation siyaare ji Sëriñ Modou Habib ak siyaareel mboolem Darmanko yëpp.
Bëccëgu ñaan gi ñu jagleel kii nga xam ni doom la, di ab taalibe itamit ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nekkoon na lay ngir ñu wut ay seede. Gën na caa fës nag kii nga xam ni am na 90 at te ànd ak sëriñ bi 30 at.
Sëñ Abdou mbiram moom dafa naqare waxtaane lool, ndax moom mbir yi yéeme daal da ko dal. Lu mu def rek lu yéeme la. Li mu def dër bi, ni mu ko sance, mu koy sanc 1930, lépp noo ko ànd. Waaye lu ñu ne baax na rek, bu ko déggee rek ma am ci dër bi ay garab ak ligim bi lekk daal dafa yéeme daal, dafa yéeme daal. Ndax bi sëñ Touba jógee ci la ñëw sanc dër bi. Sëñ Touba loolu lépp ci sama kanam la. Mu ko sancee itam, loolu nga dégg ci moom ku nangoo liggéey la. Loolu moom da cee feeñ bu baax a baax a baax a baax. Ndax amoon na ëtt bu ndaw bu ne ci fii ci biir kër gi. Kooku daana fi nekk ca bu nit ñi reeree bu tëdd, mu ne ca ba digg bëccëg, ba digg bëccëg, ba naaj bi, ba ñaq wi jaar ko fii, mu ne ca jàkka jooja rek.
Juróomeeli doom ci Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, Sëriñ Abdoulahi Mbàkke, mu ngi gane àdduna ci 1907 ca Thiéyène, bokk ci Jolof. Ganek àddunam nag mu ngi am gannaaw sëriñ bi bu mu bàyyeekoo ca Gànnaar. Mu ngi génn àdduna ci atum 1960. Tey jii nag taalibe yu bari ñu ngi jooyale Daaru Rahman ngir sargal ko, jaarale ko ci bëccëgu ñaan gi di ak màggalam.